Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne bi muy Sëñ Djily TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci benn dars boo xam ne yitteel na nit ñi lool. Arab di ko wax ixraaju damir, wolof di ko wax génn laajam, maanaam nit ki nan ngay mën a génne soxlaam ci gisaane. Xam ngeen ne gisaane nag yoon yu bari la yi ñuy jaar ba xam soxlay nit ki. Ñi nga xam ne xóot nañ nag ci wàllu gisaane moom, buñ xoolee tëralin bi rek dañuy xam ak soxlaam ak lu gisaane gi wax. Waaye nag maa ngi leen di baaxe benn yoon woo xam ne bokk na ci li lay dimbali pour nga mën a génne laaju nit ki wala soxlaam ci biir gisaane gi. Masalan boo ñëwee ba ci caat mi, xam nga dafa def bopp yi nga xam ne moo ubbi ko, moo nekk fard, muy bopp bi ak baat bi. Da ngay xool ban la gën a jege ci ñoom ñaar yi, ñan ñoo ko am. Masalan kon da ngay ñëw fii, gis nga, dégg nga, nga ñëw fii, nga ñëw fii, mu joxoñ la tariq muy benn. Nga ñëwaat ci bopp bi ba tey, boo ñëwee fii danga koy am. Boo ñëwee fii muy bopp tariq, nga ñëwaat fii muy bëdd na. Kon mu génneel la tariq ak bëdd na. Dalay wax ne aajoom du génn ñaar yi, benn aw yoon wu mu bëgg a doxi wala lu mu bëgg a tàmbali. Ñetteelu bëdd na kii muy ab sëy bu mu seq ak kii wala lu mel ni bagaas. Yoon wi bokk na ci li lay dimbali ci nga mën a génn luñ tuddee ixraaju damir. Maanaam boo xoolee caat mi rek, nga xool bopp yi nga xam ne moo ubbiku, xool ñaar yi ko seq, yan ban moo ko ci gën a jege wala yan ñoo ubbiku, kon moom nga toppe ko comme ni ma ko defee. Gis nga ko, baat bi ci baatam, nga ñëw ci baatu kii, nga ñëwaat ci baatu kii, nga ñëwaat ci baatu kii, mu joxañ la tariq. Boo ñëwee ci bopp bi muy farlu bi, nga ñëwaat ci kii, ban la gën a jege tariq? Tariq bi kan la gën a jege? Muy bëdd na. Kon muy ñaari tariq, ñaari ak bëdd na, ñaari aajoom yi du génn ci ki nga xam ne mooy laaj ci gisaane gi, ñu tudde ko ixraaju damir. Bari na ay yoon nag wii, waaye yoon wu gàtt la ci, te ñaara bari na loo ci def daal koy gis. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggatu ba beneen dars incha allah. Di leen ñaan na ngeen gën a abonné chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dimbali, tey bokk na ci li ñu gën a sawarloo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.